Am nañu ay ndaw, voilà, mën nañ leen a woo ci mbedd mi, mën nañ leen déet, waaye du ñu def loolu parce que dañu jàpp ne boo nekkee acteur politique da ngay am responsabilité. Ñun dañu am sens responsabilité vis-à-vis de xale yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ak xale yi nga xam ne ñu ngi ci mbedd mi. Loolu aussi, bu fekkee ne da ngay tuddee sa bopp responsable, am na noo xam ne doo ko ni doxale, ndax xale yi nga xam ne loru nañ ci démb, ñetti, def naa ñetti nit la, mais loolu ñan ñoo ñàkk ñu dul seen i ndey ak seen i baay ak seen i wayjur? Kon ñun politiciens yi war nañoo xool.
Ñoom jiiñ nañ ko takk der yi nga xamante ni ñoom ñoo doon.
Moom, mais xam nga bu manifestation amuloon. Justement loolu la ci préfet doon daw. Loolu la préfet doon bugg a prémunir. Parce que jàppoon na ne bon, c'est pas le moment pour ñu def ay manifestation. Bu fekkoon ne dañ jàpp rek ne waaw d'accord, comme ce n'est pas autorisé, dinañu xaar ba campagne électorale jot, 3 semaines, nee naa la 3 semaines, ku am liste, te Yewwi boobu am na liste. Pendant 3 semaines am nañu temps wax ak sénégalais yi, wax ak électeurs yi, convaincre leen. Mais bu fekkee da nga ne non, man yoon bu amee damay tegg yoon, du ma respecter lu ñuy def, damay jaayante doole, loolu du lu responsable. Tey bakkan yi ci loru, ñett ñooñu ci loru, seen way jur a perte. Waaye ba ñuy manifester, ñoom seeni doom ña nga leen doon yóbbu école. Loolu aussi mooy ban façon wu def politique? Yow nga ne sama doom war na may leen policier yi, may leen sama doom mu dem jàngi, waaye doomu jàmbur yi woo naa leen dem leen ngeen jàmbaarloo ak alkaati yi. Alors loolu ban façon politique la? Yow sa doom nga làq doomu ñi néew ji doole, surtout souvent ñoom lay doon, ay ca dem leen ci jàkkaarloog policiers yi. Non, nañu delloo si waat vraiment xel yi, nañ delloo si waat xel yi. Élection législative dans 3 semaines, ñu ubbi campagne électorale. Bu boobaa ku ne mën ngaa def sa meeting, ku ne mën ngaa wax ak sénégalais yi. Bu ko defee ku ne jéem a convaincre ñi nga war a convaincre. Waaye nag man li ma gën a aussi satisfaction bi ma am démb mooy sénégalais yi toppuñ leen ci loolu, ndax dem nga Pikine, dem nga Guédiawaye, dem nga Rufisque, dem nga ci réew mi yëpp, ci fii ëpp nit ñaa ngi doon doxi seen soxla. Am na ci nag bon ay.
Peut-être est-ce que li ngeen leen tee seen kër ñu bañ a génn, ndax ñoom bu ñu génnee rek du ñàkk am mobilisation.
Non, nit ñaa ngi doon doxi seen soxla ci biir Pikine ak biir Guédiawaye, nit ñaa ngi sénégalais yi.
Am na lu gaay doon ragal ñu génn.
Non, sénégalais yi ci seen bopp, ñoom seen bopp xam nañ ko, sénégalais yi toppuñ leen ci loolu. Ça c'est la réalité. Loolu moom defe naa ne ñëpp nangu nañ ko. Te loolu it maturité la, parce que nit ñi nag aussi doo leen woo ci fitna tous les jours. Ñu war a liggéey, war a jàngi, war a faju ji, war a am koom, war a dem ca marché ya jaay, tailleur yi war a ñaw pour tabaski, xar yi ne ci biti nit, parce que nit ñi aussi ñu ngi waajal seen tabaski. Waaw, nga bëgg tous les jours nag ne da ngay woo nit ñi acca leen ñu manifester. Loolu aussi du responsabilité. Politique day ànd ak responsabilité. Booy laaj responsabilité pour réew, da nga koy jiital. Xale yi ngay woo ci biti, nga xoole leen ni sa propre ay doom. Xale yi ngay woo ci manifester, nga seet ndax yow bu doon sa njaboot ci loolu nga leen di woo wala déet. Te gis nañ ko démb, mooy li ma wax, moom ma nga xëy di yóbbu doomam pour mu jàngi, ñëpp ko seetaan, waaye yeneen doomu jàmbur yi nga ne leen ay ca leen dem leen alkaati yango. Non, il faut vraiment exercer de la responsabilité, ñu ramener les choses vraiment ci ni mu war a mel. Sénégal yàgg nañoo dem élection, c'est pas la première fois ñuy dem.
Waaye mel na ñoom moom naruñu dem, ndax décision conseil constitutionnel bi tam taxul ñenn ci ñoom gën a am lu leen métti, ndax bu ma limee damay jum, waaye ñenn ci ñoom naruñoo bokk li nga xamante ni moom mooy élection législative yi ñu jëm, dañ leen écarté ba ñoom sax ñu ngi xalaat ni est-ce que du ñu boycotter élection yi, ndax boobaa est-ce que yéen tamit du ngeen jéem a xool naka ngeen di reporter mbir yi?
Waaw, ma ne xam nga réew, élection ak décision conseil constitutionnel lépp am na luñ ci naqari ñun. Suñu listu
suppléant. Est-ce que yéen ëpp leen avantage ñoom seen kaw?
Non, nañ déglu rek, dañuy waxtaan. Suñu liste suppléant, ay responsable yu mag a ci newoon, ñoo xam ne ay ati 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 at ñu ngi liggéeyal pour parti bi. Ñu def leen ci ay liste, ñu dem, yàlla def liste ba, voilà, dañ ko gàntal. Ñooñ sax ñu ngi leen di vraiment masawu aussi ci loolu, ñu nangu ko. Ñoom seen liste ca ngoon sax bañ ko defee ba déposé ko, ñoom ci seeni Facebook, Ousmane Sonko ci Facebook am moo ne seen liste baaxul. Liir nga loolu war a liiruloo ko?
Waaw, gis nañ ko, nee nañ def nañ njuumte gi nga xamante ni
voilà, def nañ guute gi nga xam ne, voilà, def nañ guute goo xam ne dina leen coûter cher. Moom ci boppam moo ko waxal boppam. Yoon dañ ko appliquer pour ñëpp, dañ leen ko appliquer, dañ ñu ko appliquer. Seen liste Dakar, ñun dañ jàpp ne dañ ko waroon a annuler ndax paritaire. Paritaire mooy nga yemale góor ñi ak jigéen ñi, ndax loolu aussi jigéen ñoo ko liggéey ba mën a aussi di jogante. Mais ba leen ko conseil constitutionnel nangulee, ah, ñun dañu nangu loolu aussi. Parce que nag aussi waxtaan nañuy nangu dëgg aussi dafa am solo.
Réew boo buggee mu avancer, boo buggee aussi mu tegu ci yoon, dañuy aussi nangu dëgg.
Mais yéen nee nañ Da ngeen ëppale, da ngeen ëppal benn, te loolu sax daanaka yéen ci yéen la waroon gën a kiiwee, ndax invalidation la.
Bañ demee con ñoom yóbbu nañ loolu Conseil constitutionnel. Xam nga loolu ne dem nañ ca Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel ne leen loolu mënuñ koo nangu. Voilà, mu ngi mel ni rek nga ne ma kaay jaay, kaay jënd sama saamu mango wi, 20 la, ma tegal la ci 21, nga ne ma déedéet, kon andi sama mango. Loolu kenn mësu koo gis. Voilà, non, loolu dem nañ ñoom ca yoon, yoon ne leen non, loolu kenn mënu koo nangu. Loolu ndax kii nit ki boobu bu ci tegee benn, loolu asaka la.
Ndax jàpp nga ne report dina
Voilà.
Pour ñu terminer foofu, ndax jàpp nga ne mën nañ njortu report war a mën a am ci taxawaay ñoom gi nu jël bañ a bokk?
Man dama jàpp non. Waaw, mais xam nga aussi démocratie du li ma bëgg rek mooy am par force. Mooy li may wax, nañu aussi nangu di waxtaanee dëgg, di nangu dëgg. Xam nga réew boo ko tegee ci dëgg rek, voilà, nit ñi danañu mën a ànd. Opposition bi du ñëpp a ne duñ dem élection. Une partie de l'opposition dafa ne ñoom dañuy dem élection. Loolu aussi dee leen ko wax Sénégalais yi ñu koy dégg. Ñoom ci seen bopp ñoo ne comme ñoom, voilà, xëy na noonu la ñu ko gisee, du ñoom, parce que am nañ liste. Yewwi am na liste, Yewwi am na liste boo xam ne danañu dem jonge. Donc bu fekkee ne ñoom dañu jàpp rek ne man li ma jàpp mooy xëy.